Eegel nga gestu. Donte boo ko, il n'est pas dit que boo ko wuyuwul mën nga ko bañ, mën nga ko wuyoo te da fekk ne effectivement yàquwuloo, mais bañ ko wuyu moo gën. Jigéen bu am personnalité du wuyoo piis. Jigéen bu am personnalité du wuyoo eegel. Ba pare nag.
Et fils.
Waaw, et fils nga naan oui, te dama lay wax leneen.
Li la koy waxee mooy mais et fils.
Waaw, mais jigéen bu am fulla, am personnalité, kenn du la wooyee piis. Mais boo nee ton net ci daan làng gi ne waaw, bu wuyoo piis taxul mu ñàkk fayda, yaa ngi koy may fit moom pour mu wuyoo piis.
D'accord.
Ma wax nag beneen affaire boo xam ne dañ koy bàyyi xel. Fit bi xale yi góor yi am bay song xale yi jigéen yi, xale yi jigéen yi leen koy may.
Dëgg la.
Parce que xam nga lu tax muy nekk dëgg? Parce que chaque 6 mois am na slogan bu bees bu génn buy may góor fit. Laaj leen ma yooyu yan la.
Yan slogan la, Dieye?
Yaa ko tere neex. Wax ak jigéen ba mu yeggal si yow, yaa ko tere neex. Jigéen jàkkaarloo góor, góor di wax ak moom ba mu neex ko, mu ne ko yaa ko def, yaa ko tere neex. Li may wax nii, ñi ngi may seetaan, ñi ngi may dégg. Bu dee lu may inventé, nañ dugg na daf koy inventé. Jigéen wax ak góor ba yegg ci yaay bañ. Bi ma ko njëkkee dégg, dama ne non, bañu ma de. Ñu ne ma yow yëgoon lu géej gi waxu na da ngay bañ, yow dañ ne yaa ko si yow la des. Yaa ngi may dégg? Góor, jigéen di wax ak góor, di wax ak góor ba jàkkaarloo moom ne ko yaa may daaneel. Daaneel lan? Lu lay daaneel ak foo war a daanu? Doo nekk ba daanu jot nga daanu. Donc c'est des slogans yoo xam ne li ma jaaxal, ah, jigéen ñi dañ koy génne chaque 3 mois, am na bu bees tàq buy xew boo xam ne mooy tax góor gi am fit. Mu jaaxal ma trop nag. Moo tax encore une fois may insister, yar ñëpp a koy def. Amul kenn ku yor ay doom ne sama doom yi jigéen laa yar, bàyyi sama doom yi góor. Non, mais dañuy faral di wax ne gis nga bu mbir xewee, da ngay xool l'élément le plus exposé, nga fexe aar ko moom.
Parfaitement.
Te Yàllaa ko njëkkee nag.
Dëgg la.
Parce que bu ma nee Yàlla, ñun ñi nekk ci religion yi nekk Sénégal ñëpp ko bokk.
Ñëpp, waaw.
Xëy na su ma nee diine l'islam sax am ñu ma bàyyi, mais su ma nee Yàlla, ñun ñëpp d'accord ci nañ ne ñun ñoo bokk Yàlla boobu.
Religion yëpp, dëgg la.
Moo njëkk la preuve, li Yàlla sant jigéen ci muur ay cëram, sant ko góor. Góor awraam mi ngi commencé ci jumba xam ba ci ay genoom. Yàlla ne la jigéen lépp awra la ba mu des tënk tënk loxoom ak moolu kanamam, parce que xam na ni mu bindee jigéen, c'est une bombe entre guillemets. Yàlla xam ko, xam gum ko xam. Waaw, léegi nag, waaw, su fekkee ne dañu war a artu, war a defar, war a jubbanti, ñu ne jigéen du rëbbi sooy, góor mooy rëbbi sooy. Waaw, ki du rëbbi sooy kay, kooku la ñu war a ñàkk. Comme heure bu rëbbee du sooy, kooku nag la ñu war a nag gën a ñàkk nag. Yaa ngi dégg, ki rëbbi sooy mën naa dem am, mën naa dem ñàkk, ak 50% am la xëy na ak wala 50%. Waaye ki nga xam ne à 100% ñëpp nangul nañ ko du rëbbi sooy, kooku kay moo mat a ñàkk. Moo tax encore une fois may insister ci ne toll nañ ci ku nekk jël say responsabilité en tant que kilifa. Réew mi jaxasoo na, doy na waar. Barki Dembo Ndiaye lañu jàpp ay xale yu ndaw, 14 ans, 15 ans, ne ay lesbiennes mineur, ay ñu jigéen. Ñu tegaate ci quelque temps wane ay góor jigéen. Yaa ngi dégg? Donc waa léegi su fekkee ne bu ñu jàppee semaine bii ay xale yu jigéen yi ndaw def nekk ay lesbiennes, ñu tegaat ci une semaine jàppaat ay góor yuy sëyante seen biir.
Dañuy dem ba dañ koy tàmm.
Fu réew mi jëm?
Dañuy dem ba xam Ay temps doon nañu bind xale sàcc nañ diw fii, sàcc nañ diw fii.
Fan la réew mi jëm?
Soo ko déggee sa fit bi danaan tëf, mais dañu dem ba au fil du temps ñu koy dégg, di ko déggaat, di ko déggaat, Sénégalais yi banaliser ko. Sexualité nag noonu la nar a dem ba Sénégalais yi dañ ko nar a banaliser. C'est-à-dire le fait de voir ces enfants wala ces jeunes là ñu def ay vidéo, nekk ci ay appartement wala seen kër, fu ñu mënti nekk, ñu koy wane chaque jour, ñu koy gis. Mën na nekk kawteef lay nekk fi mu toll nii de dañuy jaaxal, mais dans quelques années dañ naan Garaawul.
Exactement.
Da ngay gis ku def, parce que là da ngay gis ñu def short, def ay snap.
Loolu tax nag Loolu moo tax.
Dañ leen ni lay def slip de.
Loolu moo tax sama première émission Moo tax sama première émission ma duggee si ne jamonoy sa lii ñuy waxtaan dafa sensible, xewi na.
Lomotif.
Dañ koy wax de la manière la plus explicite, mu leer ci bopp ñëpp, parce que dañu toll ci jël ku nekk jël ses responsabilités, ndax ku tiitu ci réew mi fekk amoo doom.
Dëgg la.
Mais ku am doom ku ne tiit jot na. Ma wax ne xale yi jigéen ñi, encore une fois, ci ñooñu laay insister. Li tax xale yi góor yi am yenn fit yi, xale yi jigéen ñi ñoo leen ko may ci yaa ko teree neex, yaay bañ, des na ci yow. Te bu nekk day am na slogan bu muy génne chaque 3 mois, 4 mois. Góor, jigéen bu jàkkaarloo góor, wax ak moom ba mu neex ko, ne ko yaay bañ. Kooku ne ko yaay bañ mooy lan? Mu ne ko dama ne des ci yow la des.
D'accord, jërëjëf.
Yaa ngi may dégg? Donc l'heure de la responsabilité a sonné, aussi bien chez les parents, Chez les acteurs, chez le gouvernement, chez l'État. Lii laa gëm man.
D'accord, su fi laal na point bu am importance sànq par rapport à la télé, par rapport ak série yi ak ñoom seen. Mu nekk point boo xam ne sénégalais yi aussi dañ koy jël def ko, je dirais pas alibi, parce que bokk na ci secteur yi nga xam ne dañoo war a yar. Ñaata émission thématique moo am Sénégal? Télé boo dem, bu ci amul benn, minimum am na fa ñaar wala ñett. Télé boo dem nag, télé privé yeeg RTS ak feneen ak feneen a ci am. C'est-à-dire émission yi nga xam ne day yare sax, gars yi seetaanatuñu ko, te ñoom dañuy liggéey par rapport à la demande. On en vient ci série yi. Série yi balaa muy mën a daw, peut-être yenn série yi bokk 21 heures, 22 heures, 23 heures, xale yi am 5 ans, 6 ans ñoo la mën a déciter série yi, xam nañ acteurs yëpp. Boo leen wanee sax, suñ ko seetaan, voilà, suñ ko seetaanul télé sax, ñu ngi koy seetaan ci réseaux sociaux yi.
C'est ça.
Te xale yooyu mën naa am seeni parents ñu ngi leen di surveiller, du ñu seetaan télé parce que heure boobu mën na fekk ñu tëdd. Mais encore une fois, les téléphones portables, les tablettes, il y a un moyen de def surveillance foofu. Boo ko mënul, y a des gens partout Dakar, Dakar foo dem, koñ boo dem am na defarkatu téléphone. Te c'est sûr que am na lu ñu mën ci téléphone. Ñu defal la contrôle parental. YouTube yi ñuy dugg, am na YouTube boo xam ne dama koy wax di ko waxaat. C'est pas parce que jàngoo que mënoo laajte. Am na YouTube Kids que pour les enfants, y a que des trucs d'enfants yu fa nekk. Encore dessin animé yi am na yoo xam ne yëfu saay-saay la ñuy jàngal xale yi, dañ koy wax te dee. Donc moo tax xale yi fan la ñuy muccee? Parce que boo ko téléchargé les YouTube Kids sax, mu dem seetaan lee, dina gis ci benn dessin animé benn Dora buy def def lu pour am far, dina gis benn, doo comprendre. À la fin naka ngay yaree sa doom? Xale bi boo ko jëlee yóbbu ko internat pour mu jàng fa alxuraan, jàng fa lee, suba ñu ne internat ba diw dafa violé diw. Fu ñuy muccee? Léegi nan la ñuy def? Yaa Seyda, surtout ci partie boobu, parce que Sénégal dëkku diine la, mu ni catholique bi, mu di jullit bi. Boo bëggee da ngay jël sa doom, am na ci ñoo xam ne facilité la ñuy bëgg nag, jël seen doom yóbbu leen ci daara, bàyyi leen fa toute une année di leen fayal. Daara yi ku ne xam na cheru, nañ waxante dëgg, par rapport ak école yi. Nga fay as tuut, sa doom nekk fa toute une année, tabaski mu ñëw nga bàyyi ko fa. Ñu xëy journal yi ñu bind ah diw de dañ ko doon violé wala dañ ko def dara ci daara bi. Internat yi même chose, côté chrétien yi il y a beaucoup de soucis fi mu toll nii. Donc xale yi fan la ñuy muccee? Parce que société bi ci boppam moo feebar, parce que xale yi fépp fu ñu nekk ay mag ñoo leen di jëmal, te mag yooyu ñoo leen di yàq.
Jërëjëf, macha Allah, mu nekk lu am solo. Fi nga tàmbalee rek, fi nga jeexale rek, moom fa lay sosee sama wax. Mu nekk loo xam ne su fi tey ñëpp a jaaxle, ñëpp a jaaxle nag, wax dëgg Yàlla ñëpp a jaaxle. Mais nag xam nga toujours nit moom faaw nga am rek delluwaay. Xam nga dañuy waxtaan rek, tey réew mi jullit yaa ngi fi, chrétien yaa ngi fi, ñi gëm daraa ngi fi, ñi gëmul dara tam ñu ngi ci réew, mais ñu ngi fi ci jàmm ak salaam. Mais yeneen diine yi nga xam sax duñu ay duñu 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 du nekkuñu ci l'islam, duñu ay jullit, ñoom ci seen bopp dañoo bañ lu bon, dañoo bañ lu bon. Par exemple boo jëlee suñu mbokk chrétien yi, boo xoolee ñun suñu maam yu baax ngay gis Jaara bu sa maam Fawade wala ko ci gis tey yaa ngi ko gis mi ngi solu ba yiw muuru. Ñoom tam boo demee ci seeni jigéen yu baax da ngay gis ni ñoom tam comportement boobu la ñu yor. Damay jàngale, boo ko xoolee soxna Mariama, soo ko xoolee dañ la koy won ci comportement boo xam ne mais comportement bu rafet la. Kon damay wax ni lu bon amul benn diine boo xam ne bëgg na ko, amut. Mais nag lu nekk nag day am lañ naan ñee gàmm ak ñey raas déem day am. Su ma duggee ci côté bi nga xam moom la Sophie wax léegi, ci wàllu ay daara yi nga fiy dégg, ci wàllu école bi ngay dégg, ci wàllu mbedd mi nga xam ne ñi ñoo sekk xale bi, ñi ñoo sekk xale bi, mbedd mi, kër gi, daara ja, école ba, ñii ñoo ñi nga xam ne ñoo war a defal xale bi ak mbedd mi. Kon su ma dellusiwaatee ci keroog fi ñu nekkoon man ak papa, te xale yi di ko bañ ni faaw rek parfois ñu xoolaat mag ña nañ daan yaree, ñu daal di ciy dellusi. Da ngay dellu fa nga jóge woon, parce que nag yow da nga nañ waxante dëgg, daa nañ la jubbante ci mbedd fudd la, nga ñëw doo ko ñemee wax sa yaay.
Wul foofu.
Doo ñemee wax sa yaay poos.
Ko ñemee wax.
Daan nga génn ci mbedd.
Waaw.
Def fa njaajaan njaay, ñu duma la.
Duma la.
Dóor la, nga ñëw ci kër gi jooy, sa yaay naan la looy jooy, doo ko wax.
Booy nettali di
Nga dem école.
Xam nga lu tax?
Nga dem école ñu duma la.
Waaw.
Boo ñëwee
Tànd la kat gayaar ba doo mën a dox nga ñëw ñibbisi soo ko waxee nu dolli la, mais dema dem ba nit am audace ak fit jóg taxaw daal ne jant bu un enseignant jàppee sama doom dóor ko tànd ko par quatre gayaar dinaa ko akki fekk ko ca école ba ka ko wax nga États-Unis.
doo wax. Dëgg la. Jërëjëf. Maa ngi lay nettali benn affaire boo xam te maa ngi nuyu sama mbokk internet bi.
Ma nga États-Unis. Yaa ko wax de, yaa ngi États-Unis.
Waa internet bi maa ngi leen di nuyu.
Barke borom Tuubaa moo ko wax.
Am ñaa ngi leen kenn nee Seyda moom mooy borom maa gis. Ma ne ko maa gis a gën a wóor. Maa ngi koy nuyu.
Maa gis.
Dafa am koo xam damaa toog mu ñuy waxtaan, jàngalekat la, du dëgg. Jàngalekat la, mu ne ma fekk ma koy nettali ñi nga xam dañ lay jox sa doom pour nga yar leen. Mais dañuy joxe bopp bare, dañuy joxe bopp rocc làmmiñ.
Dëgg la.
Mu ne ma man damay jàngale. École française laa ne. Mais tey boo fa dóoree da ngay am problème. Waxuma la dóor sax, kenn waxatu ko léegi. Mais am na yenn orientation yoo xam bis boo ko defalee xale bi ba mu mer ba dem jaxasale ak yaay ji, am na ñoo xam bu ñu ñëw dañuy takk seen digg. Ma ne ko ma ne Grand Dakar laa jóg, laa juddoo Grand Dakar, am na école yoo xam ñoo ñu waroon. Fekk naa ba tàyyi ay nit yoo xam dañoo takk seen digg Sophie ñëw dóor seeni jàngalekatu doom.
Laa ilaaha illallaah.
Te parce que xale bi moo dem ni ko sama maîtresse lii la ma def, wala sama monsieur lii la ma def, laa la ma xa yaay ja ñëw takk ko ni ko ndax dama laa indil ku ñu dóor.
Waaw bon waaw Benoît wax na
Def fa attroupement yu rëy, ma ne ko loolu ma gis naa ko ba tàyyi borom maa gis. Donc kon li nga xam ne moo waroon yar xale yi, xale yi waroon yar xale yi, bunt yooyu lañ tëj tey.
waaw.
Danga daan génn ci mbedd def dara, sa dëkkandoo yaay jàpp la, or dóor la, yar la, nga dugg. Sa yaay bu xamee li nga def moom tam yar la. Bu ko defee yow da ngay dem, boo demee ci école ba fekk ko koo fekk fa koo xam ne ku mat sëkk la. Léegi nag tey looloo yàqu. Boole ci tam mondialisation. Tey lu nekk Europe mi ngi ci suñu ëtt.
Waaw.
Dañoo waxante dëgg nag. Xam nga xale faaw ñu yar ko.
Faaw ñu yar ko.
Faaw ñu yar xale. Mag ñi dañ daan wax yar. Yar lañ daan wax, yar. Yar lañ daan wax de.
Yar na
Léegi nag li ñu wax keroog ñu dindi ko, looloo am.
waaw.
Am na benn femme boo xam dugg na bitim réew wax ko. Ñemetoo, waxuma la dóor sa doom de, dóor. Xale yi léegi ku leen dóor ñu taxaw ci sa kanam fayu.
Billaahi.
Ñemetoo gëdd sa doom léegi.
Déedéet.
Ñemootoo yar sa doom.
Déedéet.
Ñemetoo wax yenn wax yi sa doom.
Déedéet.
Soo ko defee sax ni tey taxaw non bàyyil xale yi, njaboot gi léegi njabootu kinaara la, da ngay jiitu ñu topp sa gannaaw, mais àdduna tukki na.
Yéen yor daara yi, comment vous faites? Parce que là fa Sénégal dañu gis ñu bari ñoo xam ne dañuy xaar ba seen doom dëng, am seen benn jikko boo xam ne mënuñu koo dindi, ñëw andil leen ko.
Non, Sophie, merci beaucoup. Jërëjëf Sophie.
Xale ba nekk foofu war a wàll yeneen moroomu xaritam.
Waaw waaw.
Jërëjëf Sophie.
Maa ngi gis kenn ci internet yi bu naan Safia bàyyil daara yi. Je ne pointe pas du doigt daara yi, je parle en général. Il faut que nit ñi aussi di am dégg-dégg.
Waaw, comprendre leen ko.
Buñ ne internat, la plupart du temps fu ngay passer temps bu bëri la.
Dëgg la.
Da nga fay fanaan, fa ngay toog ba tabaski nga dem ñibbi. Léegi su fekkee Safia dafa yor doomam, mu nekk xale bu góor am 5 ans, am 6 ans, commencé saaga ndey, commencé def yenn affaire yi, commencé bu gisee jigéen xale bu ndaw li muy gis ci télé yi seen kër, loolu lay def,
Dëgg la.
Di ko essayé.
di ko biisoo lu ne mu dugg ci. Ñu yóbbu ko ci daara yaa Seyda.
Dëgg la.
Waaw.
Bu demee fekk fa ay xale yu ñu yar, ñu ñëw fa depuis 3 ans, 2 ans. Yaa Seyda génn na parce que mënul nekk ak xale yi tout le temps, elle est là instant bii nii. Xale bu góor boobu dem di bisu beneen xale foofu.
Waaw.
Yaa Seyda fekkewul.
Waaw.
Comment ça va se passer? Ñoom naka la ñuy dundee yooyu?
Loolu organisation la.
Parfaitement.
Parce que léegi daara yi ko xam daara xam ni góor fii jigéen fële. Nga xale naan góor ña ca góor ña, jigéen ñi ca jigéen ña, looloo am ci daara yi.
Jigéen ñi ci jigéen ña.
Waaw.
Même école yi effectivement am na ay écoles yoo xam ne internat la, xale dañuy internet.
Parfaitement. Oui.
Ak yeneen i métiers yoo xam ne ñaa koy jàng. Le fait que nga ne internat rek ñëpp seen xol day dem ci daara. Mais mooy fu xale yi di nekk rek dëkk fa. Ñun dañuy organiser ba nga xam ne góor ñi fii jigéen ñi fële. Man de sama daara du ma jël góor gu mag, dama fiir ñëpp adu daa ko xam. Man boo xawee taxaw sax du ma la jël.
Lu tax doo ko jël? Léegi lu tax doo ko jël?
Xam nga lu tax? Damay préféré xale bu ndaw boo xam damay koy yar mu ànd ak sama
Mu yor sa jikko.
Mu am sa jikko.
jikko, bu dee góor bu dee jigéen.
Waaw, mu yor sa
Góor ñi fële jigéen ñi fële.
Waaw, ku tey gën a wóor xaj.
Waaw waaw.
Waaw.
Maa la wax li
Ku tey ngay yar def ci moom jikko, waaye xaj
waaw moo
Mais yar sa ponkal ba mu màgg comme ni nga ko waxee, looloo am.
naan baw da lay mat sax.
moo am.
En général damay wax ne daara yi nañ ma jéggal, nañ ma baal. Ñi manqué lañ fay yóbbu. Borom xel yu naqari ak ñu tëñ yi. Ñii la ñuy yóbbu daara.
Naan dañ leen yóbbu ñu jubbanti leen.
Bu sa doom tëwee sax nga ni ko daara ja laa la yóbbu. Man moo tax boo gàddoo sa doom indi ni ma yaa Seyda xuuxal ko, man dama la naan man du ma xuuxalaate.
moo ko xalaat.
Man raglu ma bay xuuxalaate, man dama yare.
Damay yare.
Loolu laa la wax carrément. Am na ku mas a gàddu doomam fekk ma maa ngi jàngale. Ma ngay xëccoog xale boo xam ne 7 ans la, lu reetaan lu. Xale bu ndaw. Ma nga koy diri ca mbedd ma. Booba maa nga Grand Dakar, mu ngi koy maa ngi nuyu imam Birane moo ma abaloon jàkka ja, mu ngi koy diri.
Di diri xale bi, xale bi du yuuxu, mbedd mi coow loo xam ne ba mu yegg si fekk baa ngi toog di jàngale. Mu ne ma damaa bëgg kii nga yaral ma ko. Demul de, kër ga lay nekk amee nit ñi, kenn du dégg. Mënumaa añ ba nalaw.
Waaw, gis nga loolu.
Yaa Seyda, ma ne ko jëlal.
Échappatoire la ñuy wut.
Ma ne ko bu ko fi baax yow but yow kenn nga indi, ñaata xale fi ne? Man du ma nit, man mi ngi ko indi ci man, dangay am fulla. Ma ne ko man mi nga yanu xale bi indi ko, du ma nit. Sa yow sa yéene baaxut, demal defaraat sa yéene. Bu dee yar nga bëgg ci xale bi, soo ñëwee mën naa koo yar. Mais comme noppalu sa doom la jël na la, yàq nga sa doom ba mu yàq nga andil ma ko. Mais te looloo am. Parfois dañuy indi ay mag yoo xam ni la Yàlla xam doy na ci ay góor, ci ay jigéen. Parfois ñu jël ñoo xam ne sax dañoo dëng dëng dëng. Xoolal ki nga xam da lay indi doom ni la moom kat dafa dëng, kii dafa dëng de, lii ak lii ak lii moo nekk ci moom. Da ngay xam ne looloo nekk ci moom. Soo dee jël jël, soo jëlul ba. Parce que ku mel ne Serigne Modou Kara, ñu ngi koy nuyu. Géejawaay boo demee am na fa benn daara boo xam ni mais pas yi lañ fa yóbbu. Ay garant yoo xam ne ñu dëng, mais buñ leen fa yóbboo dañ fay fekk seeni moroomu garant ñu jubbanti leen. Mais dañuy indi benn xale boo xam day dëgg, ñu nëbb la ko. Lan moo nekk ci xale bi?
Ñu nëbb la ko.
Ndax day feebar, ndax am na, ndax day sàcc, ndax nangam. Non non, sama doomu waa liyu la bien ko nga teg xale bi 2 jours, 2 fan, xale bi dafa la fa njaay njaajaan njaay ñu ne daara ja la xewee.
Waaw.
Tu vois, muy benn. Ñaareel ba mooy da ngay gis am Cheikh Diouf moo xam ni dafa taxawaalu taxawaalu, waaye ba mu nekkee xale papaam jàngaloo na ko alxuraan pros, mu màgg, liggéey bu mu laal mu dëgër, fu mu dem du baax, mu ne xaaral ma ibbi daara alxuraan. Xam nga sénégalais yi moom loolu leen mënti wax it xam ne ñu bëgg alxuraan lañu, ñu bëgg yonent bi lañ, te ku leen ci woos ñu wis la ci.